Nga xamante ni mën naa rëccale réew mi, ndaxte nag on rappelle que Covid, tout ce qui est virus vient justement de l'environnement. Choléra tamit environnement la jóge woon, ak leneen ak leneen, grippe aviaire ci environnement la. Alors est-ce que c'est dû justement à la pollution? Parce qu'on parlera aujourd'hui des conséquences de la pollution.
La pollution la bokk ci benn ci yi nga xamante ni mooy yàq environnement bi, parce que tey jii.
Waaw, ñu bësaat micro bi rek, wax ji gën a jib. Ah, macha Allah, oui.
Waaw, voilà Asma, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, la pollution tey moom nañ leen indil comme thème ci environnement. Pollution nag bokk ci benn ci yi nga xamante ni mooy yàq suñu environnement bi, yi ci mel ni saxaar yu bon yi nga xamante ni ñi ngi koy sànni ci jaww ji, ñu koy gis yenn ci entreprise yi, ba ci sax yenn ci pot d'échappement yi nga xamante ni seen oto yi ak saxaar su bon si nga xamante ni ñu ngi koy nooy muy jëm suñuy poumon yi. Loolu yëpp, Asma, bokk ci li nga xamante ni mooy yàq suñu environnement bi. Waaye nag bëri na ay conséquences yi ci mel ni des maladies yi nga xamante ni pollution bi daf koy affecté rapidement ci ñun, di ci mel ni su ñett ci suñu ay organes, benn ci les poumons, les maladies respiratoires, ba ci sax li nga xamante ni mooy problème mu cœur, des maladies cardiaques. Loolu yëpp, Asma, da koy provoqué, ba ci sax suñu problème mu xel, le cerveau, des maladies neurologiques. Loolu yëpp aussi bokk ci li nga xamante ni pollution bi mën na ko joxe. Waaye tamit, Asma, li ñu gën a gis tamit aussi mooy am na pays yu bëri yoo xamante ni ñi ngi def seeni ay organisation pour protéger li nga xamante ni mooy seen environnement. Bu ci mel ni la France, def nañ seen benn organisation tuddee ko l'OMPE, di Organisation mondiale pour la protection de l'environnement. Ñu ngi ko créé en 2013. Ñi ngi rafetlu aussi mesure bi nga xamante ni état ñu ngi koy jël ci par rapport ak déchets plastiques yi. Ñu ngi leen ci remercier bu baax tamit, Asma. Waaye tamit lu ñu gën a soxal aussi mooy ci li nga xamante ni mooy wàllum pollution bi aussi, ñu gën a seet li nga xamante ni, Asma, moo koy wàññi, ñu jéem koo wàññi, parce que aussi am na ci loo xamante ni comme saxaar yu bon yi ñuy sànni ci kaw, Asma, moo gën a nekk loo xamante ni lu gën a bon la ci environnement, parce que tey saxaar su bon suñu nooy muy dugg suñu biir poumon yi, feebar yooyu muy joxe indil nañu lu bon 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 loo xamante ni man xaw ma ko, yow xamoo ko, keneen ak keneen xamoo ko, Asma, comme maladie yi nga xamante ni jéem naa ko fee cité léegi léegi, comme ni ma ko waxee woon.
Insuffisance respiratoire nag bokk na ci feebar yi nga xamante ni moom lañ gën a nemmeeku ci wàllum conséquence de la pollution d'un environnement malsain. Soxna Fall, oto yi gën na fee bëri, doonatul luxe, nécessité la. Nan la ñuy mën a def tey, Khadija, pour xëy na naam mën a dund ci biir pollution boobule? Est-ce qu'il y a un rituel? Dégg naa boo sampee garab sa kër dafay filtrer li nga xamante ni moom moo di les mauvaises airs ou les mauvais gaz dans les airs.
Waaw Asma, saxaar soosu bu ñu ko mën a éviter rek mooy tey jii da ngay gis koo xamante ni dafay daw ci tëli bi, lu ci mel ni taxi yi, ñoom laa ci gën a mën a citer souvent. Sa oto di saxaar, sa pot d'échappement di saxaar, da ngay gis ku nekk sa ginnaaw da la koy signaler. Da ngay gis ku nekk sa ginnaaw daf la koy signaler, mais yow doo ci bàyyi xel.
Très bien, waaw.
Jafe-jafe ci wàllu micro.
C'est bon.
Jafe-jafe ci wàllu micro la.
Voilà.
Nañ ko bësaat rek. Mi ngi tàkk.
Ah, c'est bon.
Cat ala bonni yow. Bismillahi rahmaani rahim. Bañu lan la? Ayca, ñu dem.
Voilà.
Ok, d'accord Asma, comme ni ma la ko waxee woon rek, yenn ci suñu ay oto yi nga xamante ni tey jii pot d'échappement bi dafay saxaar, di saxaar de trop. Des fois da ngay gis koo xamante ni dafay nekk sa ginnaaw di la ko signaler, mais yow doo nangoo taxaw. Yow li la yëgteel rek mooy na nga avancé te egg fa nga jëm, te fekk yow yaa ngi lor ñi nga xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw, lor yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk di dox, lor ñi nga xamante ni mooy les passagers ci boppam ñi nga yab, saxaar si ñu koy nooyi, muy nekk loo xamante ni daf leen di jural ay feebar ci seen biir yaram. Asma, loolu bu ñu ko mënee bàyyi xel aussi, ñu bàyyi ci xel, ndax àq baaxul.
Àq baaxul, c'est très important. Àq boobu la ñuy waxtaane, te li ci ëpp ci biir kër yi la, te bokk na ci àq dëkkandoo, ndax dëkkandoo mooy vivre en société.
Asma, àq boobu, xam naa da nga ne ma yaa ngi remplacé Pa Assane ci gouvernement bi. Pa Assane, Asma plutôt. Nguur gi nañu dimbali. Gis nga yooyu yëpp ñu ngi koy teg sur le compte de l'indiscipline ak ci man di doon. Mais il y a une grande, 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 mais hyper grande partie de responsabilité, une part de responsabilité de l'État. Gis nga dëkk bu nekk ci sous-développement. Sous-développement. Lu bëree bëri, ay paramètres yu bëri dina tax mënut a conformer aux règles de discipline, même su ko bëggoon. Problème existentiel yi ñuy am mooy tax souvent duñ ko man. Da ngay gis koo nekk ci mbedd sax di jaay, nga ñëw nga ne mu ne la damay daan doole. Parce que dafa sës. Dafa sës. Il faut gars yi bàyyi seen détournement yi. Jël xaalis bi def ko ci askan wi. Teg la ñu teg. Gis nga même TER bi ak BRT yi ñuy wax nii, c'est bien beau parce que dina tax gaz à effet de serre yi du am. Parce que ñi dañ mën a bàyyi seen oto, mais à quel prix? Et puis nañ ko def dans la transparence, teg ko ci yoon. Kenn bañu ko, mais defin wi souvent mooy ñaaw. Il faut que ñu jàppale ñu.
Ñu développé, suñ développé lu bëri dinañ ko bàyyi. Ku développé rek tegu ci yoon.
Mais nag, monsieur Thiam, Développement, c'est, je pense, c'est une contribution commune.
Problème.
Ñoom waa nguur gi, kenn du leen génne ci askan wi, askan wi kenn du ko génne ci nguur gi, ndaxte dogal ak fal bu amee, ñoom ñooy fal ki fii jiite, du dëgg? Te kon nag ku ñuy naxati ëllëg, nañu nax ci loo xamante ni day gën ci ñun, du dëgg? Donc ça revient encore à une contribution commune, parce que tey jii ki nga xamante ni moom ak Khadija mi ñoo bokk dëkk, muy jël mbalit di ko sànni kër Khadija, kem ni ko soxna waxee, kooku nguur gi mënul jeexil ñëpp. On est 16 millions de Sénégalais quand même.
Non, je parle pas de ça.
Donc on ne peut, non mais je m'explique, j'en arrive au stade où certes ils doivent prendre des mesures, mais ces mesures-là, nous devons être les premiers à pouvoir les appliquer. Gis nga, mag da ngay moytu ku lay yedd ak ku lay yer.
Beneen bi mooy garab yi ñu nekk ci àll bi di ko dagg ngir mën koo def këriñ, ngir mën ko dem jaay ji. Garab sànq da nga ciy wax, mais insisté woo leen ci. Te xamoo leen ni garab ci biir dëkk moom mooy aspirer li nga xam ne mooy liy jógee ci wàllu saxaar, parce que saxaar, au delà di échappatoire yi am ci tali bi, mënut a ñàkk, ndax oto il faut ñu génnee fumée ak leneen ak leneen.
Gaz carbonique.
Loolu nag, oxygène bi garab yi di dégager moom moo koy aspirer. Au delà ci problème respiratoire yi muy indi, dina indi cancer yenn yi da koy indi. Des maladies cardiovasculaires li nga xam ne pollution da koy indi.
Pneumonie.
Asthme.
Voilà, kon conséquences yi xam nga bëri na. Au delà ci loolu, xam nga loolu nguur gi mi ngi ko di ko sanctionné. Mais teewul ay nit a ngi jóge dëkk ak dëkk di dugg ci biir àll bi, di daggi garab, di def fraude. Fan la réew mi dem tamit à notre niveau tamit?
Loolu la olof di wax, ndimbal na ci fekk loxoy borom.
Voilà.
Waaw, parce que tey yow doo toog di xaar état pour mu jëlal la benn responsabilité ci yow loo xamante ni sa dund la, sa vie la, yow yaa ko moom. Parce que tey boo deewee tamit, tey boo génnee àddina, ñaanuma ko Yàlla, Yàlla na yéex, du état mooy ñëw naan mi ngi lay kii. Tamit nañu waxante dëgg, nit ku nekk yaa jël sa responsabilité bopp. Li nga xamante ni moom mooy yàq suñu environnement, nga xam ne lii boo ko defee mën na am lu mu mën a jur jëmale ko ci askan wi, nga bañ ko def. Nañ qu'on se dise la vérité.
Il faut que l'État ait la main ferme.
Asma.
Gis nga, par exemple, su ma la joxee benn exemple ci problème électoraux yi ay faral di am. Su état bëggul kenn génn, kenn du génn. Dañuy génn char yi, teg, jël disposition yi war.
Ça aussi, c'est une vérité.
Kenn du bouger, kenn du yëngatu. Suñu bëggul kenn yëng, kenn du yëngatu.
Très bien.
Donc à la limite, il faut que aussi ki nekk ci kaw, Yàlla teg la fi, nga ëpp kàttan ñëpp, soo ne nangam ñëpp dañ ciy topp. Su lu mu metti metti aussi, force day def, dafay rester à la loi.
Très bien.
Fa mu jël ay responsabilités, mën na teg affaire yi ci yoon. Yaa jàmme Gambie bi, gis ngeen ni mu fa defoon.
Ñu moytu tamit chaque fois Bâton, ñuy moytu tam chaque fois rek ñu war a jël un bâton topp ci ginnaaw Sénégal bu nekk pour jubbanti la, pour dóor la, pour nga mën a def li nga
lu ne wax nañ ko, mais quand même. Loolu ñun ñoo
Dañu war a bañ loola.
xamante ne mooy yoon.
Amoon na benn association, xaw ma ndax association ou pas, mais bu defoon une personne une plante, doon def loolu nga xamante ne Saxal garab yi.
Khady Camara. Une femme, un arbre.
Exactement. Donc loolu suñ ko continuer woon, dina doon inciter peut-être gouvernement bi à ce que ñu def reboisement ci yenn yi nga xamante ne place de l'Indépendance. Gisoo léegi boo xool tey amatul benn daanaka garab verdure bu bees fii nii rek.
Koñ yi booy tabax da ngay ñëw dagg garab yi.
Non, fii ah suñu deux voies bii nii, VDN bi.
Te
Allée boobu noonu mën nañ ko def mu aspirer li nga xamante ne moom y a beaucoup de place yoo xamante ne
Bi inondation bi aussi rey na garab yu bëri. Inondation bi rey na garab yu bëri bëri bëri, parce que inondation fu mu am, garab yi reen yi dañuy nëb.
Ñuy saxalaat.
Saa yu affaire bi pare rek, dañuy gis garab yi dañuy daanu. Waaw.
Asma nag bëri na ay solution tamit, vraiment bëri na ay solution comme ni ko nii ñëpp waxee, mais aussi bi ci gën a am solo mooy ñu fexe xeex ba wàññi émission gaz yi ñuy sànni ci jaww ji, Asma, parce que tey lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci kaw asamaan rek mën na yàq environnement. Asma, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
C'est très important. Kon nag bi Khady Camara jëlee initiative boobu ba léegi di wax benn jigéen benn garab, bu ñu ko doon wëññi ci Ndakaaru, bëreegul ay soxna yoo xamante ni dañuy jëmatal seen biir kër yi ay garab. Ñii dañuy trouver prétexte comme quoi que appartement la ñuy yor, mais il y a des arbres d'intérieur. Donc nañ dem ci suñu fleuriste, loolu dafay sax doxal économie réew mi, ndaxte suñu maam ji wala suñu papa ji nga xamante ne mi ngi yëngu ci wàllum garab ak yi ni mel ak ay fleurs, ñax bi mën nañ ko doxal pour wàllum poche am, koom-koomam. Kon bu ko defee ñu orienté ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ab ndaw ñi nga xamante ni xëy na jàng gi soriwut, waaye ñu bëgg jàng métier, mën nañ leen joxaat espoir. Donc je pense qu'il y a des solutions dans des solutions, et ni souveraineté appartenir au peuple, noonu la solution yépp war a jógee ci peuple, ndaxte gis nga njiit, monsieur Thiam, bu ñëwee fekk la nga pare, du la yeb.
Exact.
Du la yeb, ndax dañuy naan bukki bu yebee gaynde ci doxin bala. Te man dama gëm ni gaynde bi moom moo di askan wi. Kon nag ni ñu fexe ba am correction Ak yërmande ci suñu diggante. Bu ko defee, njiit bi fi ñëw day xam ne du fi yàgg te dañ ko fiy jëlee. Te ñoom itam, bu ñu deful seen wareef, ëllëg suñu carte la ñu yor, mooy suñu baat, dañu leen fiy jëlee, amul sikk sàkka.
Asma, te ci wàllum garab boobu ngay wax, gis nga garabu tubaab léegi la xew, waaye gis nga bu njëkk ba suñu maam yi, garab yi nga xamante ni moom nañ daan saxal ci mbedd mi, ñu fay toog di féexlu, bu ñu feebaree ci garab yooyu la ñuy buddi, baxal, naan, mu leen ni muy am lu muy def seen yaram, di leen may tan. Kon garab yooyu tey bu ñu demee ba garab yooyu amatul, ñu dagg yëpp, benn garab amatul, du filaawoo, du garab yoo xamante ni yaa ngi dox ci mbedd ñu koy saxal, amul.
Ay doobaale.
Yooyu yëpp amatul.
Faj bañ.
Waaw, yooyu yëpp amatul, te yooyu yëpp bu njëkk ba, Asma, moo doon protéger suñu environnement.
Garabu xeweer ak mën a faj tooy xeweer.
Xewar.
Dafay faj tooy, te dañ ciy dàmp.
Sama jarbaat.
Très bien, Aïcha, Aïcha, en tout cas merci beaucoup Khadija. Waxtaan gi bu yaatoo rek day firndeel ne li nga indi am na solo.
Am na solo loolu, Asma. Lay loolu lañ leen indiloon ci seen rubrique environnement. Asma, nee naa leen comme chaque lundi rek dañuy seet jéem a fexe li nga xamante ni mooy jéem a baaxal environnement bi, jéem a baaxal suñu dundu, ñu jéem leen ko indil comme ça ñu jéem a partager l'expérience rek, daal koy teg sur la table. Di leen jox rendez-vous lundi prochain ci seen beneen rubrique, thème rubrique environnement.
Très bien, ce sera pour lundi prochain. En attendant, elle reste en notre compagnie. On fait place à Fama Ba pour parler actualité musicale. Et ce